Ne bii moom mooy nday mbilli gi bi Mimi borom Paradis du savon. Bon, à savoir ndax mu ngi ci kaso Thaïlande yi ou pas, dinañ ko woo jox ko xam information bi fan la jógee. Mu ngi noonu ñuy gis ci écran yi. Léegi damay essayer jokkoo ak moom, bu ko defee mu leeralal ñu d'où vient en tout cas cette information. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay siyaar de.
Allo.
Allo, oui. Man nga yokk kàddu gi, dégguñ la woon, t'entends mal, soxna si.
Man de maa ngi ci presque 3 heures du matin, loolu moo tax dama doon nelaw.
Voilà, ok, ñu ngi jéggalu le fait que donc ñu yee la, mais dañu am xibaar comme quoi que information bu doon daw, da nga dem ci Thaïlande, donc da nga fa def benn jéye, ñu jàpp la, tëj la ci kaso yi. Je pense loolu moo tax ma ne naa la woo ngir nga leeralal ñu xibaar, donte depuis boobaak léegi communiqué woo ci, et puis def na toole ci réseaux sociaux yi, ku nekk di ci wax.
Dëgg la Xaadim, lay nuyu bu baax a baax. Désolé xibaar bi, parce que fi ma nekk nii maa ngi ci 3 heures et quelque du matin, léegi 4 heures du matin jot Thaïlande. Maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax, di rafetlu aussi woo bi nga ma woo. Effectivement loolu moo am, nit ñaa ngi koy wax ci internet bi yëpp que dama ñëw Thaïlande am fi problème, nit ñi jàpp ma, tëj ma. Mu nekk vidéo bu benn waay def boo xam ne bëgguma sax cité turam. Mu nekk lu ma metti torop, ndax yaakaar naa ne ku nekkoon prison heure bi doo ko woo téléphone ko jot.
Bu dee prison Sénégal di amul téléphone moom, xaw ma nag Thaïlande.
Waaw, maa ngi sama hôtel, maa ngi sama connexion wifi, dama tëddoon di nelaw. Comme que man dama voyagé jóge Sénégal ñëw fii, am famille, am ay mbokk, am ay xarit, am ay employé, am ñu may liggéeyal. Sama téléphone daanaka du ma koy fay. Parce que damay jàpp ne à tout moment man ma soxla ci côté professionnel comme ci côté familial. Kenn sax loolu moo tax nga jot ma ni yow.
Voilà.
May leeral rek Sénégalais.
Allez-y, waa eggale.
Ma leen di leeralal rek na leen dama ñëw voyage professionnel ak voyage commercial.
Mais dañu wax ne yow 10 jours nga daan def Thaïlande, 10 jours, 15 jours. Cette fois-ci da nga fa def un mois, moo tax ñu gën a dëggal xibaar boobu.
Ëpp na un mois sax, li ma fi nekk ëpp na un mois, mais dafa am lu ko waral. Waaw.
Ëpp na un mois.
Ëpp na un mois bi ma ñëwee léegi, ëpp na ko sax. Xam nga da ngeen ne un mois, waaye man xam naa ne ëpp naa fi un mois.
Mais quand même yaa ngi ci sa sago. Affaire bon, affaire loolu naka la demee, affaire sàcc bi ñuy wax, tëj bi, prison bi, lan moo tax loolu? Fan la xibaar boobu jógee?
Waaw, xibaar boobu nag, yéen ñi nekk Sénégal, samay mbokk ma ko xamal, ndax man maa ngi fii. Dama jóge Sénégal njëkk a dem Dubaï, def fa quelque temps, doo ko ñëw Thaïlande. Dubaï yàgguma fa, daanaka ma fa amee 6 jours ci la yem. Fii laa gën a yàgg parce que fii laa am soxla. Dama tëdd di nelaw ay 6 heures du matin, sama waa kër woo ma, comme yow ni nga wooy inquiété wu. Sama maam ne ma noo def? Ma ne ko maa ngi fi maam, damay nelaw heure bi, suba naa la woo. Mu ne ma déedéet, fan nga nekk? Ma ne ko maa ngi tëdd damay nelaw. Mun ma lu xew mbaa jàmm? Ma ne ko lu xew mbaa jàmm? Ñu yónnee ma vidéo bi, ma xool ko, à ma grande surprise, je l'ai vu, je l'ai su et vu comme tout le monde. Bi ma xëyee def ci li ma ci war a def, man nag samay mbokk. Nekkuma prison, aw ma problème ak kenn, aw ma problème ak lenn. Xëy na nag yàgg bi ma fa yàgg moo jaaxal ñu ne. Yàgg bi ma fi yàgg parce que mënu am sama liggéey bàyyi ko Sénégal ñëw yàgg fi, mais dafa am lu ko waral.
Ok, mais yow da nga defoon vidéo di classe jaaykatu saabu yi nekk Sénégal.
Bu leen neexee ñu jàppee ko classe, lu ko waa jàppee moom la concerné, man sama yoon nekku ci. Mais am naa droit jóge sama dëkk ñëw Thaïlande bi nga xamante ni du tey kese laa fi ñëw, c'est pas la première fois ma ñëw Thaïlande. Parce que dama fee am link, am fi ay nit, am fi ay partenaire ba pare, am fi ay xarit ba pare, di fi ut si lenn. Lu jëm ci sama liggéey, lu yokk sama liggéey, lu yokk sama xam-xam liggéey, lu yokk sama liggéey ci lu jëm ci mbirum cosmétique, loolu laa fi ut si nag, loolu man la concerné.
D'accord, yow lan nga waxoon ñoom Mame Ndiaye Savon?
Non, waxuma kenn. Man waxuma kenn.
Mais lan nga waxoon ci ñuy dem Thaïlande?
Waaw, dama ne man tooguma Sénégal di jaay xale yi produit, naan leen produit Thaïlande la, te dew ma Thaïlande.
Te am naa droit wax ko, parce que sooy wax nit ki ne dama lay jaay bagage buy jóge Tamba, da ngay dem Tamba jënd ko fa, am déet?
Ok.
Waa kay, léegi am naa droit samay cliente ak samay followers ak ñi ma bëgg, ma ni leen man duma leen nax. Produit yi ma leen di jaay, naa leen Thaïlande laa jóge, dama fay dem fañ koy defaree ak fa muy jógee ak meilleure qualité, best number one, indil leen ko.
D'accord. Mais léegi Léegi yow ki def vidéo wax ne dañ la jàpp ci kaso yeeg yooyu, fan na naka nga nar a def ak moom kooku?
Yaakaar naa ne ku ne am nga sañ nga wax loolu. Xanaa dem ak moom ci yoon rek, parce que image dafa nekk lu sensible. Yaa ngi ci média, ci média ngay liggéey. Loo xam ne dafa nar a sali sama réputation wala yàq sama image, du ma ko baal benn doomu aadama. Parce que man ku ma xam-xam ne depuis 2016 maa ngi ci milieu cosmétique, nit musuma dégg ci détail. Nit musuma dégg ci wax. Kon du ma nangu tey di ramper, def sama petit bout de chemin, di ramper, di ramper, egsi fii tey di bàyyi ay nit di ko yàq.
Ok, d'accord. Def nga plainte wala da ngay xaar ba ñëw Sénégal soo ko def plainte?
Waaw, loolu nag mbirum famille la, du ma ci mën a àddu. Parce que dama am ay kilifa.
Ok, d'accord. Ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal, Mimi. Alors Dominique, le temps ñu jokkoo ak ki nga xamante ne bi moom moo def vidéo boobu, parce que vidéo bi aussi, information bi ñu ngi ko jotee ci kenn koo xamante ne bi ñu ngi koy wax Mbaye Kouthia, moom itam di influenceur. Dinañu wax moom tamit lan moo tax mu def vidéo bi, dëgg la wala du dëgg, parce que peut-être il a des sources comme journaliste la, wala boog dafay nekk ci terrain bi, peut-être il a des sources moom mi nga xamante ne bi moom mooy Mbaye Kouthia. En attendant ñu wax ci li nga xamante ne bi, parce que itam je pense que clash bi nga xamante ne bi am na ci diggante ñenn ñi jaay cosmétique, ça risque de dégénérer, parce que bu ñu demee ba ay sosalante, je sais pas sos la xaw ma, mais il faut ma jot ki nga xamante ne bi moom moo def vidéo bi pour mu mën a xam lan moo waral mu def vidéo boobu. Donc voilà, Mbaye Kouthia jot naa ko. Allo Mbaye.
Feeling Dakar lu leen mooy doyee.
Mbaye, maa ngi lay siyaar. Mbaye, noo def?
Waaw, Feeling Dakar tey aw ma kaa de.
Mbaye.
Ah.
Ok, yaa ngi en direct donc ci Feeling Dakar.
Ah.
Voilà, xam naa très bien Dominique, image bi nga jël, xam naa man maa ko jëloon Mbaye Kouthia jamono yi mu defee choc bu wax dëgg yàlla, ñun ñu demoon fa di ko defal interview et tout, mais Mbaye.
Waaw.
Wax dëgg yàlla day jot nañu xibaar comme yow yaa publier benn vidéo di wax ni Mimi Paradis du savon dafa sàcc Thaïlande, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso yi. Journaliste nga, je te respecte. Sa information fan la jóge? Parce que Mimi léegi la génn ci ligne bi. Nekkul ci prison, mu ngi ci hôtel am tëdd. Donc yow sax xibaar fan la jóge?
Man pour ma leeral Sénégalais yi, tey am na benn niyaay bu ma message ci TikTok.
Ok.
Waaw, maa ngi nii bito ko bi sama benn xarit bito ko Pisco léegi dafa jóge Parcelles, mi ngi fi ah Nord Foire.
Ok.
Pisco sama xarit la, waaw.
Ok.
Léegi du ma bàyyi ma fen. Tey benn bi ma yeewoo.
Waaw.
Bi ma yeewoo tey. Laa gis benn message. Benn message boo xam message menace la, menace.
Mbaye, yow la ñuy déglu.
Fu ñu tase ni naa la rey.
Ok.
Comprendre nga? Ma message ma envoyé ko sama numéro, ne ko. Ne ko numéro bi mooy sama numéro. Comprendre nga? Yaa ngi may dégg, Bamba?
Mbaye, yow rek la ñuy déglu actuellement.
Waaw, ma ne ko numéro bi mooy sama numéro.
Ok.
Mooy sama numéro, danga may woo foofu nekk ma fekk la fa nga rey ma. Loolu laa ko wax.
Ci nijaayu Mimi bi ah.
Waaw.
Voilà, d'accord, mais nijaayu Mimi bi peut-être li tax mu def loolu, mais yow wax ñu, journaliste nga, da nga jàllale xibaar, wax ñu fan nga jële xibaar bu fekkee da ngay dëggal xibaar bi, su fekkee ne da ngay dëggal xibaar bi ne Mimi dañu ko tëj ci prison, wala xibaar boobu noonu fausse information la, Mbaye.
Waaw, dañ maa envoyé photo ne kii dafa doon triande waa kii, xaw ma nu mu tudd, dëkk boobu mu nekk.
Thaïlande.
Waa Thaïlande, daa am vidéo yoo xam ne ñu ngi ko circulé.
Ok.
Comprendre nga?
Ok.
Dafa triande si bitig boobu.
Dañ la envoyé photo.
Waaw, dañ ma envoyé photo, envoyé ma ay vidéo.
Mais Ok, mais ki la envoyé photo xanaa jaaykatu diw la, Mbaye?
ñu ne ma. Non, sur comme li ma waxoon ndéggee rek. Ndéggee bi ma joxee information bi, bi ma woowee dama leen xaram suñ ma tëjee si kaso bi sax ma tëj, mais du ma wax kan moo ko jox.
Ok.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaw kay, ma ni leen lii kenn, parce que dañ ma koo wax. Léegi après bi mu defee, bi ma jàllee information bi, moom mu def vidéo. Léegi ma woote waat ne leen seen xale bu jigéen bi dafa mel ne du dëgg, parce que gis naa ko mu def vidéo di ma attaqué, ñu ne dafa génn. Ñu ne ma defal vidéo nga ne gi génn na. Ma ne ko du ma ko def parce que kii daf maa menacé.
Ok.
Comprendre nga?
Waaw.
Et alors léegi moom dafa waroon a def, dafa waroon, moo war moon menacé.
Mbaye.
Waaw, war moon menacé.
Waaw.
Dafa waroon a wax ne information fu mu jógee.
Mais Mbaye, ki nga def vidéo ci moom te amuloo xam, amuloo source bu leer. Loolu
Mais moom daf maa waroon a woo. Bi ma defee vidéo bi taxaw Bamba. Bamba Mimi.
Maa lay dégg. Waaw.
Mimi bi mu xamee, bi mu gisee vidéo di circulé.
Waaw.
Ah, xam nga mu daf ma waroon woo ne ma kan nan la demee ak nii, ma wax ko ne ko nii la demee ak nii ak nii, ñu waxtaan si sutura. Après mën naa génn jéggalu. Mais dafa fekk def vidéo attaqué ma, fenloo ma. Comprendre nga? Dafa def vidéo attaqué ma, fenloo ma. Léegi Bamba nee na ma plainte bi ak nijaayam bi nee na dañ may plainte. Léegi maa ngi leen di xaar.
Ah Mbaye.
Déedéet, maa ngi leen di xaar. Man ay source laa yor.
Source.
Waaw, ay source laa yor. Na ma nañ ma woo. Man buñ fokk carte d'identité mi ngi si man. Passeport bi mi ngi si man.
I.
Ah.
I.
Ay audio mi ngi si man.
I.
Waaw, yëpp a ngi si man. Comprendre nga? Léegi lépp a ngi si man. Léegi ne moom ah, nee nañ ko mënul ñëw. Man def mënul ñëw. Def naa vidéo ne Mimi mënul ñëw. Mimi dañoo signalé ko, ñoom signalé vidéo boobu ne vidéo bi dafa bëri ay saaga. Ñëpp di ma Sénégal yëpp di ma saaga.
Mbaye, ki nga dendal ne ko mu puus te la nga nekk. Voilà, amul droit pour di saaga fii.
Télé la, télé la. Aha, comprendre nga? Léegi yow gis nga man ñi may àndal ñëpp, gis nga dañuy couvrir léegi Bamba. Kenn
Ñi nga àndal dañu ko nga naan lan waaw.
Waaw, non Bamba.
Mbaye, eggali, yow laa jël. Fait il faut que tu parles sérieusement ak man. Sinon Ma coupé la.
Télé la.
Voilà, lii c'est la télé, c'est sérieux.
Waaw, ok Bamba, maa ngi jégg.
Ok.
Léegi waaw, léegi Bamba.
Waaw, yow la gars yi déglu.
Waaw, léegi moom ah. Léegi moom dafa plainte ba pare wala ah?
Ah Mbaye, loolu moom nee na du si wax. Nee na du ci wax, day bàyyi ba ñëw Sénégal parce que moom day ñëw Sénégal suba wala ginnaaw suba.
Kan moom mën na ñëw kon?
Looy wax ni aéroport la nekk nii.
Moom mi ngi envoyé na la photo yi ne départ.
Aéroport, vidéo baa ngi nii, suba wala ginnaaw suba dina teew Sénégal.
Sa digg Bamba, est-ce que moom war na lu leer ne dina ñëw Sénégal?
Billaahi day ñëw, barke alxuraan. Aéroport la ma yónnee, mi ngi aéroport nii.
Ah, tegal photo yi ñu, man maa ngi nii di seetaan ma xool.
Ah, barke sëñ Touba, mi ngi aéroport. Ay bagage am kay nii laa ko gisee ci vidéo, lépp mu ngi aéroport, lépp mu ngi aéroport. En fait suba lay egg si fii wala ginnaaw suba mu egg si. Xam nga Thaïlande dafa sori.
Waaw, kon na ma baal ak.
Dégg ma.
Bamba, kon na ma baal ak kon.
Ah déedéet kay Mbaye.
Ah.
Da nga yaakaaroon du ñëw.
Ah, na ma baal ak parce que man damaa tig ne du ñëw. Na ma baal ak kon, na ma baal ak, na ma baal ak parce que information yi bi ma ko joxee. Ah, moom da koo xam dëggantaan ah.
Barke sëñ Tuubaa, xam naa kay Kaolack la dëkk, fii la dëkk, Kaolack la dëkk. Mais Patte d'Oie la nekk di jaay.
Waaw, léegi Léegi man ah.
Waaw.
Bamba.
Waaw.
Man su ñëwee dinaa def vidéo ne Feeling Dakar si boppam.
Waaw.
Mimi ñoo ma jël, ndekete Mimi ñëw na. Mimi ndekete man mën naa teg audio yi nga xam ni kooku femme bi ki ma waxoon ne ci lii man mën naa def lépp ne Mimi na ma baal parce que tooñ baaxul.
Léegi kooku jaaykatu diw la ki la waxoon loolu ne Mimi mënut a ñëw ak yooyu.
Jaaykatu diw la.
Mimi de, barke sëñ Tuubaa, suba wala ginnaaw suba mi yow nga gis ko fii, day ñëw de.
Waa léegi Bamba, yow doo ma ñëw jël si exclusif maa ngi Mimi, ñu nga jël si ma, ma dem si Mimi kon.
Ah.
Ma baal ko.
Dinaa ci dem.
Billaahi, man xaw ma tooñ, man xaw ma tooñ, man tooñ dañ ma koo tere sax.
Na wax kan moo ko sant.
Dañ maa tere barki démb la ma abindoo tëj kii tuuti mu tëj ma.
Def nga fa ñaata fan?
Def naa fa 2 fan di wocc wocc yoo wocc yi métti Bamba.
Waaw.
Bamba, cybercriminalité dafa métti.
Boo delluwaatee du baax de, parce que dañ naan.
Waaw, dimbale ma rek. Xoolal, dimbale ma rek, xoolal, police du ay caaxaan. Police cybercriminalité nee nañ su ma fa ñëwatee dañ may rey. Nee na duñ ma dugal sax si kaso bi. Nee na dañ may dóor ba may bëgg a dee, maas ma ay courant, loolu lañ ma wax.
Mimi pa ah bon, façon dinaa ñaan Mimi Ñu xool.
Waaw. Dugal ko léegi, dugal ko léegi. Moom bëgg te sax man damaa bëgg xamanteeg moom.
Ah, kon xamoo ko.
Duulal.
Déedéet, xaw ma ko bilaay. Sénégal dañu lay dugal si yoo xamante ne xaw ma ko. Kon mën na ñëw moom.
Bëgg xaalis rek duulal koo xam ne.
Moom day ñëw, mën na ñëw.
Kii mu ngi rey, kii mu ngi rey waay.
Mooy bëgg xaalis ko yóbbee di duulal sax koo xam ne xamoo ko.
Wee tet tet, waaye léegi commencé gis li yow.